Bis bi Càmm gi Association. Nga ñëw teew ci, noo gisee bis bi tey?
Ah, bis bi moom alhamdulilah. Dañ ñëw pour teewe fii nii comme ni naka lañ ko dee waxee rek, xàccandoo doorandoor. Waaw, moo ñu fi isi woon. Waaw.
Noo gisee tey li gars yi message bi ñu envoyé pour ngeen nekk benn yéen càmm gi?
Waaw, xam nga su nit ñi way ne nañ nekk benn, dafa mel den xaajoo. Waaw, ñu xaajoo nag doone gars yi nekk leen benn, waaye lu ñu xam daal war nañoo put our resources together, ñu liggéey improve, xam nga, juri Gambia bi. Waaw, loolu moom xam nga war nañoo def loolu noonu. Waaw.
Noo gisee sàmm gi ba nga ñëwee ci foire?
Waaw, naka ko gisee mooy ne daal Gambia, we have a long way to go. Suñ naxutee suñ boppa, we have a long way to go. Den war a waaw, liggéey moom den war a liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, buñ nax suñ boppa, den war a liggéey bu baax a baax a baax. Waaye xam nga try na nag kon ka ñu yàgguñ see duga. Waaw, ñu improve mbaam fa.
Noo gisee tabaski, yow mi nga xam ne yàgg ngaa teg ci tabaski ak dund bu cher bi ñuy wax?
Waaw, xam nga dunda bu seer bi, man lu ma dee wax nit yi dafa yomba. Duñ mën a toog fii di wax ne dafa seer, dafa seer, dafa seer. Ñu ngi ni nawet leen nekk, nañ dem béy. Man tey si tool bi laa waroon a nekk de, si tool bi laa jógee ñëw fii nii. Waaw, maa ngay béy de. Te soo béyut next year, suma next year bu ñu di ma ne xawtu ko dafa seer de. Waaw, non, bu ma ko wax, soo ko béyee nag amuloo enough nga ne dafa seer, waaw, dinaa la déglu. Waaye soo defu dara, nawet baa ngi ni defuloo dara, loolu du ma la déglu de. Nañ béy, waaw.
Mais yaakaar nga ni suuf yomb na pour bay fii Gambia?
Ma ne yow seeda seeda fii Bakaw, soo génne fii, yaa fii sax mu ngaa béy. Ah, seeda si biti.
Te suuf si nangu na?
Hay nu loo fi sànni mu sax.
Ah, kon wool gars yi ñu bay.
Ah non, nañ béy, nañ béy, nañ béy ñax, because ñax bi moo gën a am advantage gerte bi. Waaw, lu nga béy si gerte, nga béy ko si ñax, ñax bi moo laa gën a jox moo produit lifin daan gerte bi. Waaw, nañ béy ñax bi.
Jërëjëf.
Ok.